Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bu ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné te bës cloche de notification bi, bañ a fàtte aimer vidéo bi tamit, tax loolu dina si am solo. Ñu ñëwaat nag tey si ab vidéo bu ama am solo, ay révélation yu ama am solo. Ana lan la gouvernement bu bees bi def groupe Futurs Médias? Ana lañ def kii di Madiambal Diagne? Wala Madiambal Diagne moom jamono bi bëgg-bëggam mooy rek ñu daal di koy jàpp, ba tax muy bind bind yoo xam ne kenn xamul lan la, mu nekk ay sos yoo xam ne da koy jëmale si kaw gouvernement bi, surtout nag ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko. Lu yàggul dara ñëpp daat nañ koy gis. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo yi nga xam ne nag daan nañ ko si amal. Ñu bari jàpp que ne nag groupe Futurs Médias moom li seen bëgg-bëgg rek mooy impôt yi nga xam ne war nañ koo fay te mënuñ fayuñu ko, moo tax jamono bii nag ñoom it ñuy bind tamit lu leen neex di ko teg si kaw gouvernement bu bees bi. Loolu yëpp nag dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo. Ñoom it li si mujj mooy li ñu wax ne Dakaractu lañ ko jëlee, te Dakaractu ñëpp xam ne Madiambal Diagne moo ko moom. Gis ngeen li mu publier woon te ne nag kii di premier ministre Ousmane Sonko dafa wax ne si kanamu Serigne Mountakha Mbacké xamul ki nga xam ne nag moo di Cheikh Oumar Diagne. Mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool.
Waa kër Bolloré, waa kër Bolloré, waa kër Futurs Médias ñooy waa kër Bolloré, na ngeen xam loolu. Waaw, Futurs Médias ñooy waa kër Bolloré, il faut ngeen xam loolu. Gars yi, nuyu naa leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Maanaam Futurs Médias gàcce du leen rey, Futurs Médias gàcce moo leen du rey. Maanaam ñoom dafi ne dañoo féetéral ci ay fen, dañoo féetéral ci ay fen, fen fen yoo xam ne yow mi toog di ko wax xam nga ne lii fen la, sa doom ja lay seetaan xam na ne lii fen la. Ah, yow xam nga ne ñi lay seetaan xam nañ ne da ngay fen te nga féetéral te bër bu set nga continuer ci fen yooyu. Loolu mooy lang lang ba langaaral lañ def ci seen fen yi. Ñoom ñii di wax ci plateau bi, ñoom ñii toog, kii toog nii naan Ousmane Sonko dafa dem wax na sëriñ bi ne ko man xamu kuy Cheikh Omar Diagne. Moom xam na ne li may wax fen la. Jabaram jëm takk ba ko këram xëy si TFM xam na ne day fen. Doomam jëm jur mu koy seetaan xam na ne day fen, te mu féetéral ci fen yooyu continuer ci. Ñii niñ mel moo ñaaw, niñ mel moo ñaaw. Ah, dañoo war a rus seeni soppe, nañ rus seeni soppe, nañ rus seeni fan sa club. Am na ñu xam ne Youssou Ndour rek la ñuy nooyee, bëgguñ ko laal Youssou Ndour dara, bàyyi laal ci matériel am, dégg nga. Mais rusuñ loolu. Am na ñu xam ne bëgg nañ RFM, bëgguñ ko leen laal te ñoom xamuñ loolu. Duñ rus seen soppe yi, nañ rus seen soppe yi, bàyyi li ñuy def, ndax ñi ngi sonnal seen soppe, ñi ngi sonnal seeni fan sa club. Ah, li laay wër soli sama audio bi yàlla dem ba ci Youssou Ndour. Youssou Ndour, li laay wër soli, rusul ñi la bëgg, rusul ñi la bëgg, yaa ngi leen di teg coono, ndax bu nit ñi wax seeni fen te ñu xam ne lii fen la, ñoom da leen di naqare te duñ ci mën a dara, da mun ci mën ndax duñ mën a weddi sax, xam nañ ne lay dëgg la, duñ mën a weddi. Yooyu lañ war a bàyyi. Nañ rus seen fan sa club yi ak seen sopp yi, nañ leen rus, bàyyi seen fen yi te yàlla tax. Koo falut mënoo koo folli. Ñoom faluñ jomaay, mënuñoo folli jomaay, ndax buñ mënoon a folli jomaay duñ kon du jomaay du falu, ndax ñoom ba nit ñi fal jomaay, ñoom ñi ngi wut lu yàqal jomaay. Ba nit ñi topp Sonko, ñu ngi wut lu yàq Sonko, mënuñ ca dara. Dem ba ñuy nekk ci nguur gi, ñu ëlbatiku continuer ci lii mooy féetéeral, dañoo lang ci seeni fen te wallaahi duñ ci génn. Bu yeboo ñu xam ne nii bër bu set dañuy gën a ñàkk confiance ci nit ñi, ndax dana am ku leen bëgg sax, bëgg leen, mënuñ leen ñàkk a déglu, mais danañ leen déglu ba pare te xam ne li ñuy déglu nii du dëgg. Ndax yàlla nag day nattoo nit ki nga bëgg ko, yàlla day nattoo nit ki nga bëgg, nga bëgg nit ki ba pare mu nekk ci ay fen, nga xam ne ci ay fen la nekk, mais sa xol moo lay tooñ ba doo ko mën a wax. Lii am na, dafa am ñu xam ne ñu ngi topp RFM ak Futurs Médias, xam nañ ne ay fenkat lañ, waaye mënuñ leen bàyyi ndax bëgg gañ leen bëgg. Nañ bàyyi fen, waaye fen baaxul.
Ku ne xam ne Madiambal moomam Dakar Actu. Madiambal amul loo xamante ne mi ngi topp xibaar ba bi Sonko naree lii nar koo def, affaire bi mën a féete ba Madiambal war cee mën a jot bët set, moom dong menn moom mu publier ko, nga xamante ne ku ko jot ci moom nga ko jote, mu bind ko. Am ñu yaakaar ne journaliste moom lu mu wax source bu leer la, am na fu wóor fu mu ko jële. Waaye li lay firndeel ne lii amul te fake news la, du dëgg, mooy wane ne ay kilifa mënuñoo wax li ñuy wax, génn ku nekk téye la nga wax.
Ñu wàññi ko ne léegi lii lañ fa waxtaane, lii lañ fa waxtaane. Te ku ne xam ne kër sëriñ si nekkuñu ci biir kër jigéen ñi, seeni keesu bopp lañ yore. Seen keesu bopp yooyu ñu yore nag, ku ñu soxlawul mu ñëw du fa jaar. Suñ doon wax ca kaw sax doo dégg li ñuy wax, ndax niñ koy binde la, ndax lépp sutura la. Kon nun xam nañu kër kilifa yi ni muy mel. Ñu jekki-jekki génnee lii ne Sonko dafa wax ne moom xamu ko. Lii nag da leen di fàttali lañu waxoon ne danañ fexe ba tàqale Jomaay ak Sonko. Léegi nag ñi ngi jël Sonko di ko dóor ci kaw Jomaay, ñi ngi jël Jomaay itam di ko dóor ci kaw Sonko, ndax lii bu ko Jomaay déggee dafa naan eh bon, kon Sonko moo wax lu mel nii, te lii bi mu koy def mën naa am waxtaan nañ ci avant ñuy nommer Cheikh Omar Diagne mii. Lii lépp nag manipulation la, te Madiambal Diagne li mu bëgg mooy lu mel ne ni ñu arrêté Keita, ndax ku ne xam ne commissaire Keita biñ ko arrêté li mu wax dafa ne dañ doon xeex ca kii ba, dañ doon xeex ca palais ba. Bon, wax jooju mu wax noonu dafa rëy, mënta indi source diffamation la. Kon Madiambal dafa defee ne moom bu waxee lii diffamation la, kon dañ koy jël tëj ko, ndax dafa flagrant. Ku ànd ak sam xel dong boo déggee lii da nga naan lii nan la mën a nekk tête à tête, huis clos, huis clos, ñaari nit di ay kilifa ñu wax li ñuy wax ba noppi ñu ne lii moo fi kii, lii garaaw na. Waaye nag Madiambal dafa bëgg ku ko arrêté ci liggéeyu presse bi muy def. Séentuwaat leen yeneen i vidéo, dana waxaat de, dana waxaat lu gën a garaaw lii, loo xamante ne yoon dana def, yoon dana dem war koo jàppi. Waaye buñ ko jàppee ana lan la ñuy wax? Liberté d'expression la ñuy wax ne amatul Sénégal. État bi kii dafa wax lii rek ñu jàpp, rawatina nag mu nekk nag ci kilifa diine nga xamante ne loolu ni mu fragile. Moo tax Madiambal li muy wax lii lépp te du dëgg, dara du ko ci fekk. Ndax Madiambal dossier biñ koy jàppee, bis buñ demee ba di ko jàpp, du laal dara ak presse. Dafa nekk loo xamante ne flagrant lay doon, ñu teg ko. Bis bu procureur génnee ba wax ne lii lañ ko jàppee, su boobaa loolu mooy dem opinion internationale bi, àddina bépp yëg ko, ñëpp xam ne lii lañ ko jàppe. Su boobaa nag dañuy dindi journalisme teg fële ba ñu xam ne Sénégal am na liberté d'expression, waaye nag bu jotee dara ak moom. Fi mu toll nii nag lu mel noonu lay def moom Madiambal. Waaye nun xam nañu lépp, Sénégalais yi ñi ngi nelaw rek, waaye ñëpp a yeewu, dañoo gëmb rek waaye ñëpp a yeewu.
TFM nee na Dakar Actu lañ ko jëlee. Boo demee ci Dakar Actu ñuy dul di dajale ñoom fu ne coow li comme démb daanaka coow si ñu ngi fay te moom mu fay arrangé wu leen, dañuy xëy ne Sonko nee na xamul Cheikh Omar Diagne. Su ko defee ñun patriote si loolu la ñuy xëy, parce que loolu bu ñu ko waxee rek ñëpp dañuy énervé, te ñoom xam nañu coow li bëgg. Su ko defee tur Omar Diagne day dundaat, comme ñoom lobby yi commencé woon nañoo génn, influencé woon nañu yenn activistes yi, xëy na léeg-léeg benn comme gam-gam gën a jege ñu gën a gonflé affaire yi. Seytaane lañ, si loolu la ci dox. Sonko ku nga xam ne yooyu di ay waxam, voilà, débat yooyu sax du ci wax, xam du ci wax quoi, parce que gisu ab général wax si yoonu général de sa nit, voilà, xam nga.
Moustapha, dëgg la Moustapha, boo gisee lobby yi di contrôler média yi, loolu la. Seen lobby yi di contrôler média yi, boo gisee léegi yenn homme d'affaires yi ku nekk di ut rajo, télé, di ut média, parce que Sénégalais yi jamono yi nekkee si combat bi, dama daan wax ne bi ñuy jàng dañu doon jàngal ne maa kunta abdal kitaab, bul nekk jaamab téere bi, bul ne lu téere bi wax rek dëgg la. Mën naa wax ne yéen tamit Sénégalais bu leen nekk jaamu rajo ak télé yi, ñu ci bëri ay manipulateur, dañuy fen, am na ñu nekk ci seen ginnaaw. Loolu nag bi ko nit ñi xamee yàggul la, te ñi ko xamit bëriwul. Comme li la waa li waa ji wax na sama copain boobu joxaane, li mu wax mooy dëgg. 30% ou 40% ci Sénégal, lépp lu ñu dégg rajo wax ñu ne dëgg la, seen yoon nekku ci dem, amul sax moyen pour vérifier information. Information da nga koy mën a vérifier, mais amuñ Sénégal amuñ moyen pour vérifier information. Moo tax rajo bu mel ni Futurs Médias, wallahi lazim, ñoom Diomaye waruñu wane benn nag élégance seen diggante. Futurs Médias ñu war a njëkk a kii dal ci seen kaw mooy Futurs Médias. Ay noonu lañ, wallahi lazim, bu ñoom Diomaye ak Sonko di jéem a def benn élégance seen diggante ak ñoom, wallahi ñu yàqal leen.
Te Sénégalais yi ba léegi nit ñi dañ leen di déglu ba léegi, ñoom ñoo ëpp kii yeneen télé yi quoi, ñoo ëpp kii yeneen télé yi ñu leen di suivre quoi. Mais ay yàqkat lañ. Futurs Médias ndaka jëkk nag ay yàqkat lañ. Lu ñu deful, lu ñu yàqalut Ablaye Wade rek amul. Futurs Médias, lu ñu yàqalut Ablaye Wade amul. Maa ngi fàttaliku élection 2019, élection 2012, avant muy ñëw, Alassane Samba Diop benn expert la invité, expert en électoral xaw ma fenkat boo xam ne mu ne Touba gars yi dañ fa créer ay bureau fictif, daal di ñëw xoolal def ay montage wala bureau fictif yi fan lay ne. Non, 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 ñu defal ko édition spéciale. Waaye Alassane Samba Diop offrir waa ji émission une heure de temps, waa ji nekk foofu di fen ne mu ne Ablaye dafa préparé ay bureau fictif à Touba, wax yan fan yan point la koy def. Non, Futurs Médias baaxuñu, baaxuñu de.